ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة لآتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. صدق الله العظيم.
Wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ala kulli man iqtafa atharahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu ci turu muassasa Ahfadi Cheikh Massamba Mbacké gépp ak lañu saqaafiya bi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu gëstu xam-xam ak saytu ko ak lépp lu ci aju. Di leen bëggee ci teew gi ngeen teew ànd ak ñun liggéey bi. Ren nag muassasa bi dañoo tànn benn thème, wala boog lañ bi dañoo tànn benn thème ci loo xam ne muassasa bi bépp dëppoo nañ ci. Thème bi di taalimu Cheikh al Xadim fi xalli muskilaat al muashira, maanaam jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci jamono, nan lañ ci mën a génne ci njàngale Sëriñ Tuubaa. Kon loolu defe naa thème bu am solo la boo xam ne yaatu na lool, ndax mën naa dugg ci fànn yu baree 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 bare bare. Suñ ko doon wax fii ba ginnaaw suba mën naa bañ a jeex. Biñ tànnee thème boobu itam, laj na bi itam xalaat ki nga xam ne mooy mu'aalij bi, maanaam ki ñu koy traiteel, ñu dëppoo ci ba tey ci loo xam ne mu assasa bépp dëppoo nañ ci, muy Seydul Muhaadir Sëriñ Mbàkke Abdourahman, di koo xam ne du ku ñuy présenté, ñépp maasa nañ ko xam, wala boog ku xamul dégg nga ko ci ay taxawaayam ci xam-xam, ci jëfe xam-xam, ci jàng ak jàngale ak wisaare xam-xam ba mu àgg fu ne ci réew mi ak bitim réew. Ba tax na kon ni ma ko waxee rek, nekkatul koo xam ne kon ku ñuy présenté. Fi mu jaar mu jaar fa fépp, bokk na ci fi ñu gën a séewi ci moom muy muassasal Azhar bu Cheikh Mouhamadul Mourtala, nekkoon na Thiès di fa liggéey diir bu yàgg, ginnaaw bi mu nekk fii Ndaam.
Nekk ci idaara am bi ba noppi boole ko di joxe foofu ay cours, di ko xam ne itam wax dëgg Yàlla siiw na ci wàll gi. Comme ni ma ko waxee itam, thème bi di thème bu riis bu yaatu boo xam ne mën na dugg ci fànn yu bari. Kii nga xam ne itam moom lañ tànn ngir mu tereejal na ko, muy koo xam ne itam yaakaar naa su tàmbalee waxtaan wi, yaakaar naa mbooloo mi danañ xam riis ko nga xam ne moo nekk ci thème bi. Kon Sayyidul Muhaadir, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, bismillah.
لله رب العالمين القائل: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. وصلى الله تعالى وسلم على نبينا محمد رحمة الله تعالى المهداة ونعمته المسداة وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoobu lislaam bu màgg boobu, di teg nuyoo bi ci loxo yi mbokk yi nga xam ne ñoo taxawu liggéey bu am solo bi, te bokk ci njabootu sunu maam ju baax ji Sëriñ Masamba radiyallahu anhu, dajaloo ci ab kuréel ngir tasaare ndono lu am solo li mu fi bàyyi ak sàmm ko. Ñuy teg nuyoo bi ak siyaar bi ci seen loxo ngir ñu jottali ko kilifa yépp. Li ñu sàkk woon ci nun nag, Sëriñ Abdul Xaadir junj na ko léegi ngir ñu waxtaan, muy waxtaane jafe-jafe jamono, naka lañuy mën a sukkandiku ci njàngaley sëriñ bi ngir génn ci jafe-jafe yooyu. Noonu mu ko waxee rek noonu la demee, tomb bu yaatu la bu mën a laaj lu bari, waaye ginnaaw waxtu wi dafa xat, insha allahu taala danañ tënk sunu kem kàttan. Mbokk yi nga xam ne xëy na buñ noppee danañ ci ñëw, lu ci jotut insha allahu taala danañ ko jottali. Kon jafe-jafe jamono, jafe-jafe jamono, mbokk yi, ñun ñëpp ñoo maase xam ne jamono am nay jafe-jafe, rawatina ci suñu réew mi. Jafe-jafe yoo xam ne du ak genn wàll la féete ci dund gi, waaye mën nañoo wax ne dund gi ci boppam moo fees dell ak jafe-jafe. Jafe-jafe yaa ngi ci biir këri diine yi, mi ngi ci biir këri politique yi, mi ngi ci biir këri liggéeyukaay yi, mi ngi ci fépp. Fépp mu am ay jafe-jafe. Ginnaaw nag ab jullit Yàlla da ko wàcc ci kaw suuf ngir mu dund fi dund gu teey, waajale fi ëllëg dund ga nga xam ne amul fu muy yem. Su jafe-jafe amee war naa xalaat nu muy fexe ba génn ca, ndax mu mën a nekk ni Yàlla bëggee woon mu nekk ni. Xalaat ci génn ci jafe-jafe yooyu it, dara gënu cee ñor, dara gënu cee yitteel dellu ci sunu royukaay bu mag bi nga xam ne xéewal bu nu Yàlla joxoon la, muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Kon ci buntu boobu mën nañu jàpp ne tomb bu am solo la, bu mat a waxtaane la, waaye bu jamono laaj la, ndax ñépp ñi ngi def, ñi ngi fëgg fu ne, ña ngi fay fëgg seen bopp.
Ngir génn bëgg a mucc ci jafe-jafe yi njànkonte. Kenn ku nekk fa nga yaakaar wala fa sa xel dem wala fa nga miinoon yaa ngi fay dem ngir bëgg a mucc ci jafe-jafe yi. Kon nag bu amee koo xam ne moo yore ndonol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci barab bi ñu nekk, jàngale jàngale yoo xam ne bu ci nit ñi tënku woon, duñu wax, duma wax ne danañ mucc ci jafe-jafe, waaye damay wax ne kon duñ ci dugg mukk, duñ dugg kon ci jafe-jafe yi. Kon suñu Yàlla nattoo ba xëy na nañ waroon a tënkoo tënkoo wuñi ba jafe-jafe ñëwit, war nañu am fulla yi delluwaat nag ci jàngale yooyu ngir génne suñu bopp ci loo xam ne ñoo ci dugal suñu bopp. Jafe-jafe yi bari yépp ñoo ci dugal suñu bopp, mbokk yi. Bu ñu ko jiiñ kenn, suñu borom moo ko wax: zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas. Nit ñi ñooy Yàlla ba mu bindee suuf da koo jagal, ni mu war a mel népp Yàlla melal ko ni, li fi war a nekk lépp Yàlla def ko fa. Ba noppi nag wax jaam ñi ne leen suuf saa ngi nii, yéwén na, bu leen ko yàq. Wala tufsidu fi l ardi ba'da islaahiha. Ñàkk dégg ndigal googu nag moo indi jafe-jafe di am ci wàllu yépp ba tax nit ñi di sonn di jaaxle. Kon bu ñu bëggee mucc dañuy delluwaat ci loolu yi suñu borom waxoon, te mooy li Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu andi woon. Jafe-jafe yi nag li muy yaatu yaatu ak li muy bari bari, ñun dañoo gis ne manis na koo delloo ci ñett. Ñetti jafe-jafe ñoo jur yi fi nekk yëpp. Ñett yooyu sax mën nañoo wax ne mën naa dellu ci benn jafe-jafe boo xam ne moo jur ñaar yi ci des, yooyu jur yi ci des yëpp. Bi ci njëkk mooy li ñuy tudde jafe-jafe jikko, li ñuy tudde crise morale, mooy jafe-jafe bi njëkk boo xam ne lu ñu dal mën nañoo wax ne moo ñu ko teg. Bu jikko yi jagoon lépp jag, waaye fu jikko yàqoo yi lépp yàqu. Na ko xakim ba waxe woon: wa innama al umamu al axlaaqu ma baqiyat fa in humu dahabat axlaaquhum dahabu. Kon ci suñu waxtaan danañ bàyyi xel jafe-jafe jikko yu yàqu yi, lu ko sabab, lu mu jur ak lu koy saafara. Beneen bi ci topp mooy jafe-jafe koom-koom. Bari na yuy jàmbat ci jamono ji mu naqari nit ñi, tàggale ak seeni nelaw, kenn amatu sago, jafe-jafe koom-koom la. Boobu it incha allah dana jéem a tënk lu ko waral, lu mu jur, waaye suñ ci bëggee mucc lu koy saafara. Li ci mujj mooy jafe-jafe politique. Kon ñetti crise moom lañ mën a wax ne ci dëgg-dëgg moom la réew mi di jànkuwante. Crise morale la, bu économique la ak bu politique. Incha allah dana jéem ci diir tënk lay doon, xëy na mbokk yi buñ agsee danañ ko gën a mën a tinki, mu gën a mën a yaatu. Waaye daal ñu xam ne jàpp nañ ne liy xew lépp mën naa dellu ci ñetti crise yooyu, te ñoom ñett ñëpp mën nañoo dellu ci bi mu njëkk a wax, mooy crise morale moo fi andi lépp. Bu jikko yi baaxoon lépp baax, waaye bu jikko yàqoo lépp yàqu. Xam ngeen ne borom bi subhaanahu wa taala daf ñoo sàkk andi ñu ci suuf ak mission bu ñu sant, bëgg doomu aadama yi nekk ci lépp lu suuf laaj ngir doomu aadama yi mën a dund, borom bi def na ko fa. Ba noppi nag digal ñu ne bu leen ko yàq, neen ko sàmm. Matadi doomu aadama ak am doole ju seytaane mi ko Yàlla lënkaleel am doole tax ba doomu aadama di bàyyi ndigal yooyu, waaye saa yu ko bàyyee it mu feeñ ne xëtt na ndigal loolu it yërmande Yàlla la bokk, ndax li mu wax ne li yudiqahum ba'd alladi amilu laallahum yarji'un. Jafe-jafe yi am ci yërmande Yàlla la bokk, ndax bëgg woon nit ñi ne seen jëf ji ñaaw a ngi nii, lii lay wàññi, nit ñi teel koo gis dellu ci yoonu njub, bu ko defee Yàlla delloo si waat jàmm. Kon baax na ndekete nit di amee jafe-jafe Ndax mu xam boppam mooy kan, xam ne Yàlla mi ngi ci taxaw di ko bàyyi xel. Kon jafe-jafe yi mu koy teg di ko fàttali boppam la ak ay warteefam. Jafe-jafe yooyu nag fii ñu nekk ñun mën nañoo wax ne bu yàggut lool amuñu woon jafe-jafe jikko, ndax liggéeyu sëriñ bi ñëw na fi, liggéey fi liggéey boo xam ne la Yàlla bëggoon ci jaam ñi, bëgg nit ñi mel ni, defaloon na ko tawféex ba mu taxawu nit ñi, defar société boo xam ne société bu sell la, bu jullit bu mat sëkk la. Koo ci dajeel jërul nga di ko laaju turam, boo séenee jëmmu ja, boo jëflanteeg moom, boo waxeek moom, da nga xam ne jullit bu mat sëkk ab jullit la. Loola nag daa mel ne mbokk yi moo tàmbalee yàqu. Li ko sabab bokk na ca ubbiku, àdduna moo ubbiku léegi. Nit ñi danañ xam li ne feneen bu leen neexee ak bu leen neexul, danañ gis li ne feneen bu leen neexee ak bu leen neexul. Jafe-jafe bi nag mooy ku mën a tànn, kan moo mën a tànn lu bari di dajaloo ci sa kanam ngay gis yépp. Bu fekkee ne amoo jumtuwaay bu doy ngir tànn ca la baax sànni la ca des, mën ngaa jël dara sax jàpp ne lu baax la, waaye bala ngaa xam lor ja fekk mu wees. Kon ubbiku gi, àdduna ubbiku ba tax ñuy wax naan léegi àdduna ab dëkk la, benn dëkk bu ndaw la, ndax fa gën a sori ci àdduna mën ngaa nekk fii ci sowu jant, fa gën a sori ci penku lañ fay def nii balaa mat waxtu mu agsi ci yow, te du agsi ñu la koy nettali, da ngay mën a jàkkaarloog moom. Te ñu ñëpp xam nañ ne ñi Yàlla def dooley àdduna ñu yor ko, yilif àdduna ci wàllu doole, wàllu koom-koom, wàllu politique, duñ ay jullit, yoruñ ay jikko. Te kenn ku nekk nag la nga yor rek ngay duggee ci jab yi. Kon ñoom seen marchandise la ñuy jaay, bu ñu neexee ak bu ñu neexut moom la ñuy indil, dañu ko wan ci ay film, dañu ko wan ci ay journaux, ci lépp lu ñu def ak i marchandise moom moo cay nekk. Ci jamono ju mel noonu nag dana jafe nit ki mën a mucc. Kon mën nañu wax ne ubbiku gi moo sos wala boo bokk na ci li gën a yaatal yàqute jikko yi, ndax moo fi indi ay dundin yoo xam ne nit ñi xamuñ ko woon, moo fi indi déggiin yi, ay déggin yoo xam ne nekk nañ fi lu yàgg te xamuñ ko. Ubbiku googu it jur leneen, mooy ak jaxasoo, jaxasoo goo xam ne kenn ci ñun mënatu ko contrôler. Mënoo wax sa njaboot ne faw ñii lay jaxasool bàyyi ñi, ndax jaxasoo gi doonatul rek nit koy toogal mu fekk si la sa kër mbaa nga fekk ko këram, waaye yow kenn da ngay tëju ci sa néeg di jaxasoo mbooloo ñoo xam ne kenn ca nekku ci dëkk bi nga dëkk, ci dëkk yi gën a sori ci àdduna nga jaxasoo ñoom, ñu lay jox say jikko, di la jox seeni habitude, di la jox seeni baax, nga di ko dund, nga di ko jàpp, bu yàggee mu jeexital ci yow. Kon jaxasoo googu bokk na ci li indi jikko yu yàqu yi. Beneen bi ci topp te moo ci ëpp solo ci sabab yi mooy yar dafa manqué. Yar bi fi amakus néewit dafa doyadi, matul. Li defaroon àdduna, defar mag ñu baax ñi, moo doonoon yar bu baax. Dafa mel ne nag léegi si nit ñi mbedd mee leen di yar ak média yi. Léeg-léeg sax nit góorgóorlu yor doomam di ci jéem, waaye lu mu ci xëy def bu ngoonee mbedd mi mën na ko dindiwaat wala média bi dindi ko. Kon fu mel noonu dana jafe su fekkente ne média bi melut ni jikko, ni ñu bëgg jikko mel ni su nu melut, dana jafe lool nga man fee jar bu nga bëgg. Kon yar bi matut, ndax ñu bari ñuy góorgóorlu ci yarit danañ jàngal nit ki, danañ taxawu aw yaramam, waaye bàyyi xel, bàyyi wuñu xel lu ëpp solo loolu te mooy
Li gën a wóor mooy gëm Yàlla bu dëgër, mooy li Sëriñ Tuubaa yoroon radiyallaahu anhu, ba tax ba mu wéetee ay noonam yóbbu ko ci suuf bu sori, gisu ko kenn ku dul Yàlla, xàmmee ko bi mu nekkee ci biir njabootam ñooñam ñëw.
Dafa mel ne nag ñun bokk nañ liy baax day tax marché jabar. Ñëpp xam nañ ne ñiy woote ay naxaat lañ ci mbir yoo xam ne ci loxo Yàlla la nekk, waaye ñëpp seen morom ñi rang ku ne naan diw ni la mel moo tax bu gëm Yàlla Summi seen mbubb yi yoroon, mën naa may jàngalekat lañ woon wala leneen lañ woon, léegi sollu ko ba mu baax. Suuf si dara mënu koy yëngu lu dul ne Yàlla ko yëngal, dañuy noppalu, noppal ñuy nekk. Suñu borom moom koo fi bàyyi mu lënkale la ak loo xam ne lam lay teg mooy gën a metti li la diine ji doon teg, li la diine ji doon teg, te doo ko sañ dara. Def la lu ne. Bari na ci loo xam ne dañuy fexe bu ëllëgee noo mën a mel wax jaar nga ñoom foo xam ne mënatoo ko fa. Kon gëm Yàlla bu doy di mu jur loolu. Jur na it nit ñi sukkandikootuñ ci Yàlla. Yeneen itibaaraat lu ñu bëgg. Te sëriñ bi waxoon na ne ku sukkandiku ci lu dul Yàlla, borom bi bàyyi la ak loola, te ku Yàlla bàyyeeg leneen ko ko topp. Wa tawa yow ma nag sëriñ bi ko jafe-jafe jikko loo xam ne jàpp nañ ne leneen la ko maye, lu ñu ñàkk yi jàpp nañ ne leneen nañu ko xañ. Doy na sikk, doy na jafe-jafe, mën naa tax nit ki def njaaxum bu ne, mën na koo tax a dugg fu ne. Ji yeneen yoo xam ne ci wàllu jikko la. Ak njub. Borom wax ci Alxuraan ne doomu aadama yi dëkk ci dëkk yi, bu ñu gëmoon Yàlla gëm nga war asamaan balle ci suuf ñu ko jariñoo. Waaye borom bi ne dañoo weddi Yàlla. Leen de ñoom ñi ñu def sama diine wala sama diine. Xéewal donc moo xam ne di jàmm. Yoo xam ne ci yoo xam ne sax ay gént ñu ko daan teg, dégg ñu di ko dégg ci ak góor jigéen ñu bëgg ko yoonal ci ab suuf bu bokk ci lu waaye kum neex nga dem dafa booba àdduna yàqu na. Yàlla masaan natt lu mel noonu. Dongay daara ci boppam ci daara ji bu ñu toggee laax andi ko fa dongay duñ ko lekk. Ki Yàlla na tollool dana toog diir bu yàgg du ñaawteef daf na njaaxum bu rëy. Léegi nag nit day def ñaawteef bu toll ba noppi di ko bàkkoo. Mu mel ne xew bu tegu ci yoon di ko woote di ko yëgle, loolu mooy tooñ. Te ñun ñëpp gis nañ loolu. Róoru ba loolu ci jikko yàqu yi la sabab. Dañuy dar seen gémmiñ. Boo ko mësaan a dégg bala nga ko déggaat ay at ngay toog, nga xam ne seytaane yi man nit rek ñi dañ koy sabab dugg dégg te ku ci mucc Yàlla la na ko. Léegi doonatul daal melatukaay la. Ñu bari alxaayatu tubarrirul wasila. Nit ñi di wax lu ñu amul, di sos, di nar, te sër. Wa tarkuna al kadiba yaa ixwaani afdalu min tilawati al qur'ani. Am ñoo xam ne ña ngay joxe ren bi dul def. Loolu yi mbokk yi jikko yi yàqu mënu ko weesu. Ñu wax ak yow lañ lay wax ak soo leen wan ne ginnaaw leneen, ndax jullit ñi dañ bàyyi xel loolu. Ndax kon loolu yàqu-yàqu bu mag mooy ak nag ñi nga xam ne bis bu Yàlla sàkk bu dégg kuy woote dara nangam, ñii ne dañuy def nangam, bis bu Yàlla sàkk bu dégg kuy woote. Jikko yu yàqu moo tax ci turu diine ay nit di woote loo xam ne ñu waa ñeme Yàlla ni taxaw ne man nangam laa, te Yàlla mi lay xam nangam, te leer na la ne Yàlla ngi lay dégg te xam nga li ngay wax mënoo ko. Te ñi ëpp ci ñi woote nag xamuñ fi mu ne bay xam fa ñu jëm, xamuñ fi ñu ne la wax bay xam fa ñu jëm. Loolu lépp mbokk yi jikko yàqu moo toolu diine, di mbubboo diine, di woote ci diine te dara yi diine nekk ci moom. Loolu lépp ay ñaawteef la yuy tasaaroo. Tasaare lu bon daa mel ni ak mbaax. Loolu tasaaroo ñëpp yëpp. Léegi sax ñu tuumaal. Te gis ngeen lislaam ni mu tarale ci yàq der doomu aadama. Ku tuumaal nit lu dul noona di ko yàq. Léegi nag dafa yomb lool. Lahum adaabun aliimun fi dunya wal aaxira. Ñi bëgg ay ñaawteef di tasaaroo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax nit daan def njaaxum, ñu war koo xam. Nii sunu borom suturaal la, na nga suturaal sa bopp. Ndax ku ñëw fi man kat wax ma loolu lu ci dégg mbokk yi, ndeke nit mën naa seytaan mën na ko mu def njaaxum. Li yoon santaane su làqutoo ne kenn tuub dellu ci borom, kenn du ko teg daanee ci Yàlla mën na ko jël. Bu ñu weesoo nag foofu mooy ak yàqu. Sëriñ Moussa Ka waxoon na ne musiba ak balaa lu ñu bari bari bu leen ko sikk gaafi mooy yee ko ari. Kon jafe-jafe mooy Yàlla
Jikko yàqu ko fi indi. Kon nañu xam ne balaa mën naa bari, nekk di sàcc alal jàmbur mën naa bari. Kon jikko yi yàqu mooy Yàlla ji bari, suñu borom dañu nattu, nattu koo xam ne ko dellu si borom bi ci biir. Foofu it mën nañoo teel a dellu si. Bi ci njëkk mooy waxoon naa ko, fekkoon na jamono yàqu, mu woote woote bu rëy boobee. Ci diir bu gàtt ci la defaraat société boo xam ne mën nañ wax ne mooy ci gëm, ci dëggu, ci sellal, ci bëgg Yàlla ak mu jaral leen. Diir bu gàtt ci la ko def. Lan ko defe woon nag dafa matale woon nit ñi, yar xelam, yar ruuxam, yar yaram. Kon ku Sëriñ Tuubaa yar xel, yar boobu nag dafa laaj ñaar yoo xam ne dafa mel ne moom manqué fi bi ci njëkk moo taxoon jóg, waaye risaala bi mu yor moo laajoon dellu ak nit ñi ci barab boo xam ne lu yàq li ñuy defar du fa nekk. Dafa yar nit ñi ci ngëm Yàlla, di leen fa yar ci xam-xam. Sëriñ bi liggéey ci liggéey boo xam ne war na jàng dellu baax. Ni mu doon yare ci ngëm Yàlla mooy day fexe ba lépp luy wër. Ndax loolu da caa dellu te la borom boo xam ne yéen nit ñi ay nopp ak i bët ak xel, nopp yi dañ koy dugg ci xol. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa afidatan la'allakum tashkurun. Sëriñ ñëw defar environnement bu set. Bu sañcee Daaru Salaam, fekk nit ñi daan wax kër diw. Sant yu bari ci Sénégal, ku ne xam ne ne kër nangam. Sëriñ bi yow moom andi delloo nit ñi ci Yàlla. Boo dikkee ne fii fanaan ni la fii kër Yàlla, ku Yàlla nga ne mooy salaam yi nga xam. War naa xelam war naa dem buy def bëggee def safaan, ñu ne ko yaa ngi ci suufu jàmbur soo xam ne ñu tudde leew, ñu tudde li ci la. Sëriñ bi ñëw na Abdullah mooy ñan koo xam ne lépp Yàlla. Kon turu nit, turu dëkk yi mu sañ lépp tawhiid la ci lu mel noonu la sëriñ bi defaree société moo doon Tuubaa di Daaru Salaam, dëkk yi wër ci des yëpp. Kon ku bëgg a wëratuñu sosal nañu dëkk yi, waaye fexe ba garder dëkk yi ba set na moom suñu boppee. Mag ñi dañoo defar dëkk yi ba mu jag mel ni war a mel, waaye mel na nag sàmm bi des desul sa digg sa borom, ndax nga gàddaay ba ne ñëw fekk si sëriñ bi la taxoon ñu dëkk war nañoo xalaat te bu ko kenn jiiñ kenn, responsabilité ñëpp la. Kilifa bu ne ca quartier am na ci wàll, ab chef de village am na ci wàll, ñi yëngu ci dëkk am na ci wàll, borom bitig bi jaay sax am na ci wàll. Lu mat 70 écurie yu écurie am na biir Tuubaa. Jàpp naa ne ñooñu ñëpp ay kër yi bu noppee ci la ci ay kër la ñu ci wàll. Lu mel na ni xew ci kër mbaa su ko dee ëmbalee mutu ko loolu ma ngi daan wax. Kon daa mel ne su yàq lañu war a génn. Nit ñi seen diine ñu gàddaay ñëw fekk si Sëriñ Bamba. Benn waaye gàddaay rek nga xam la ko ñu jàmm te dégg dégg suñu foyee loo xam ne fay jóge woon na ko wax bu doon bi doon rawukaay jafe-jafe bi leen léegi. Ndax su barab bu sell amee rek yar mën na jàmm, waaye lu yarat bi mën a yare lu jàmbaare jàmbaare, waaye su
Bi dafa amul alal, waaye Yàlla li mu def ci àdduna mën naa yor ñi fi ne. Day nekk ci benn barab, ñenn téye ko mbaa ñu yàq ko, waaye lu Yàlla def ci kaw suuf ci ay ruu wàcce na fi lu leen mën a yor. Bi ci des it moytu yàq nag, mën a liggéey ba mel ne mbaam, mën a yàq ba mel ne golo, torox ba mel ne am na nu ko mag ñi daan léebe. Maanaam bëgg wax mooy mën a liggéey, waaye mën a yàq taxut am. Kon nit ki day mën a liggéey, waaye nag moytu yàq. Yàq nag ñaari baat la: def fu mëtta def ak fu mat a def nga def fa lu ëpp. Ko defee yow yàq nga.
Sëriñ bi waxoon na ne nit ñeenti mbokk la am, mënut a fexe ba am maneen lu ko juróomeel, te ñeenti yëpp doomi baay dagan na la, sa doomi ndey dagan na la, sa doomi bàjjen moo bokk ak sa baay dagan na la, sa doomi nijaay dagan na la ndax moo bokk ak sa yaay. Amoo jeneen doomi leneen. Te ku bëgg a jur sa bopp da ngay jël sa bopp. Loolu moom mag waxoon na ko. Ñu Modou Mourtada mi ngi ci jotaay bi, ñu koy sant bu baax. Waa kër Serigne Bara moom Serigne Bachirou, waa kër ñëw na ànd ak mbooloo. Waa Daaru Muxti, waa Daaru Muxti, Serigne Modou Kara teew na ànd ak moom Serigne Bassirou Anta yi borom dër bi. Serigne Cheikh Abdou ñëw na ànd ak ay rakkam, moom Serigne Moustapha moom Serigne Saliou ñëw na. Waa kër Serigne Mahamadou Bachir, Serigne Moustapha Moussa ñëw na. Waa kër Serigne Souhaïbou, Serigne Abo ñëw na ànd ak mbooloo. Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Daam ñëw na ànd ak mbooloo. Waa kër Serigne Mbacke Kandi ñëw na. Waa kër Baye Serigne Sarr, Serigne Moudou Mamoun Sarr ñëw na. Waa kër Serigne Malick Bassine Si, Serigne Falilou Si ñëw na. Jaxate ñëw na ak Serigne Amsatou Jaxate. Waa kër Serigne Assane Lo ñëw na. Waa kër Serigne Makhtar Dieng ñëw na. Serigne Khadim Mbacke Pofti, Serigne Bachirou Mbacke ak Serigne ji. Waa kër Serigne Jéeri Wadaan, Serigne Bamba Sow ñëw na. Waa Serigne Moustapha Abdoul Aziz moom it ñëw na. Kon mbokk yi, ngir njëkkante ak waxtu wi, dañuy bëgg rek. Kon ki ñu war a njëkk a jox kàddu gi mooy Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdou Wadoud. Déglu na waxtaan wi, am na ci lu ko am xelam jox ngir mu mën.
Jàmbaar lañ de, waaw, masha Allah.
Xanaa dañuy gën a mel ne fàttali, mel ne fàttali lay doon rek, génne ci li mu waxoon loo xam ne dañ koy fàttali ba xëy na ñu mën koo tënk. Mi ngi doon wax ci jafe-jafe jamono ak nu nu mën a sukkandikoo ci njàngaleem Sëriñ Tuuba ba mën a ami saafara ci jafe-jafe yooyu. Jafe-jafe itam mu tënk ko ci ñetti wàll, te boo ko seetloo dëgg-dëgg it day mujj day mel ne ci lenn rek lay dellu, muy wàllu jikko. Ndax wàllu jikko moo yóbbaale wàllu koom-koom, moo yóbbaale wàllu politique itam. Day mel ne kon jafe-jafe ci jikko la jóge, day feeñ nag ci wàllu koom-koom, feeñ ci wàllu politique, waaye dëgg-dëgg day mel ne kon lépp ci jikko lay dellu. Ci nuñ mën a sukkandikoo ci njàngale sëñ bi itam, daanaka da koo tënk ci yar. Ci yar. Yar lañ mën a jaar ba mën a am saafara ci jafe-jafe yooyu. Ndax yar mooy defar jikko, te bu jikko defaroo rek, jafe-jafe yooyu yëpp dañ ciy mën a mucc. Léegi nag, dafa am lool xëy na tam bokk na ci li tax jafe-jafe yu bari am, moo jeexital ci jikkoy nit ñi. Muy li ñuy tuddee, damay jàpp ne bokk na ci li ràññale jikkoy nit ñi ci jamono yu mujj yi, li ñuy tuddee bëgg lu yomb. Bëgg lu yomb. Nit ñi dañ koy wax nii rek, léeg-léeg kenn wax wala mu def, ñu ne ko da ngaa bëgg lu yomb. Waaye dëgg-dëgg nit ñi dañu bëgg lu yomb. Bëgg lu yomb googu mooy tax ba lu ne ñu bëgg koo am te duñ ko jaar fañ ko war a jaar. Moo xam mbirum àddina la, moo xam mbirum àllaaxira. Àllaaxira sax dañ koy bëgg am te duñ ko jaar fañ ko war a jaar, ndax bëgg lu yomb. Koom-koom bi moo cay feeñ, bëgg nañoo am alal te duñ ko jaar fañ ko war a jaar, ba tax ñu ne dañ koy lijjanti waaye duñ ko liggéey. Bëgg nañoo am àllaaxira te duñ ko jaar fañ ko war a jaar. Mooy tax képp ku gën a yomb ab woote mooy gën a bari ñu ko wuyu. Képp koo xam day dig nit ñi.
Àllaaxira ju jag te benn coono du ci am mooy ëpp ñu koy wuyu, ndax nit ñi lu yomb lañ bëgg. Jàpp naa ne loolu doon na sabab bopp moo jeexital ci jikko yi nit ñi ba seen jikko yi feeñ ci wàllu koom, feeñ ci wàllu politique, feeñ ci wàllu yépp. Politique bi bëgg lu yomb la ci feeñ, ndax moom it ku bëgg a am te doo jaar fa nga war a jaar, doo sonn. Bëggoo sonn te bëgg a am, man koo jaar ci politique, man nga koo jaar ci bu dee ci wàllu koom-koom, ci tappale, ci naxe, ci wor, ci lu ne rek loo xam ne ab coono du ca am. Kon bëgg lu yomb googu jàpp naan lu ñu war a xalaataat la, te xam ne it dëgg-dëgg njariñ mënut a jóge ci lu yomb. Sëñ bi lu mu waxoon bu dee ci wàllu ëllëg, rajaau jannatin bila taaati bi sunnatil maaxi xururun yati. Ku ne dafa bëgg àjjana te du jaamu Yàlla, loolu nee na ak waru la. Waru mooy nax sa bopp, nax sa bopp. Noonu mu ko waxee ci mbirum àllaaxira, mbirum àddina itam noonu la, ndax dafa waxoon ne àddina xamu ci aajo ju liggéey mënta faj, xamut aajooy àddina ju liggéey mënta faj, xamut aajooy àllaaxira ju jaamu Yàlla mënta faj. Nit ñi nag bëgg di faj seen aajooy àddina te duñ liggéey, bëgg di faj seen aajooy àllaaxira te duñ jaamu Yàlla, mooy bëgg lu yomb, bëgg lu yomb googu. Loolu jàpp naa ne luñ war a bàyyi xel la, di ci jéem a delloo sunu bopp, di ci jéem a delloo sunu bopp, jiital sunu bopp. Kenn ku ne jéem a dellul boppam ci ne njariñ deesu ko amee ci lu yomb. Lu ne am na aw yoonam, nit wërta nax boppam itam bay mu jéem a gëmloo boppam ne mën naa am njariñ te du sonn, te du ko jaar ci yoonam ko war a jaar. Bu mu fekkee daal mënumaa ñàkk wax wàllu googu rek laa jàppoon ne mën naa ko ci gën a fésal. Ginnaaw lépp lépp dëgg-dëgg daanaka mi ngi dellu ci jikko, muy jikko moo yàqu feeñ ci wàll yu wuute yi nga xam ne ñoo am ci dundub doomu aadama gi. Maa ngi jéggulu. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon naka tey baat bi àdduna yi foye moom la ñuy dund, mooy ko benn waay buy xëy Mbàkke, damay bañ a tudd tur wa, na ko diw yàgg ci dëkk bi te xaw ma ko, te xam naa bay, xam commerce, xam sàmm. Yaakaar naa bokk na ci li sëñ bi doon wax. Kon ñi ngi wax ne waa kër sëñ Abdou Khadim Lo moom sëñ Abdou Khadir ñoom it wàllu diine ji lay yëngutu, ci lay bay waar. Àdduna yi jikko yu yàqu yi moo ko waral te nag yaakaar.
Rabbil aalamiin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin, sayyidina wa mawlaana Muhammadin al amiin, wa ala alihi wa saxaabatihi al ghurril mayaamiin, wa ala xayri xadimihi dil hablil matiin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, santaat Seydul Xadim, ñu ngi nuyu ñëpp, den ndokkeel ci bis bu tedd bii, ci jataay bu tedd bii, di ci jiital kilifa yi, di rafetlu bu baax it waxtaan wu yaatu te matale yi nga xam ne Sëriñ Mbàkke Abdourahman def na ko, te tomb bi nekk tomb bu yaatu boo xam ne lu bari mën na cee feeñ, waaye lim ci indi mat na sëkk te matale ni ko Sëriñ Seex na waxe. Lim ci ñambaas it nekk lu am solo lu ci mënta ñàkk moom it. Kon ñu nit liñ ci teg duñ ko tudde taaliq, waaye luñ ci jànge lañ koy mën a tudde. Kon leer na ne jafe-jafe am na.
Te day mel ni fii jamono tollu ci yàqu-yàqu yi jikko, ci ay jafe-jafe, day mel ni fu mel noonu la jamono tolloon ca na dëppook jamono jooja Sëriñ Tuubaa dikk ngir yeesal si. Te day mel ni yàqu-yàqu yi yépp la ko juróon bokk na ca gannaawal xam-xam ak gannaawal yar. Ndax ku ne xam na ne xam-xam ak yar ci lu ñuy sukkandiku ngir mën a jagal lu mu doon.